Seen wëllëre, di seen grand frère, di seen xarit, tey mu am lii, yéen kàddu yi témoignage ak kàddu yi njaal ngóor.
Waaw, damay nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di leen nuyu yéen it bu baax a baax a baax, di nuyu tamit képp koo xam ne bàyyi nga lépp loo jàppoon ñëw ci kër gi, ndax defe naa ni ay nit bu ñuy ànd, defe naa ni bu nu demee ba am naqar wala tiis bu dal ci kaw kenn ci ñoom, ña nga xam ne jot ngaa am loo sëkk ak ñoom, war na noo bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw teew. Looloo fi waraloon suñuy tànk.
Seen digganteeg Griff.
Waaw, moom nag dafa nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla sunu lépp la daal, ci gàttal noonu laa ko mën a waxee. Waaw, ndax bi ñu yëgee lii xew na, moom donte newul ci réew mi sax, waaye amaana ci moom lañ ko njëkk a yëgee ci ñi ne ci biir réew mi. Waaw, nañu nag li ngeen jàpp jarul sax mënu koy wax amaana, waaye pour won ñu yëg-yëg bi mu am ci ñun, donte xoolul ndax ñi samay rakk lañ wala samay doom lañ, ne ñu dem leen sama kër, ndax du benn yoon du ñaari yoon mu ñëw fi andi ñu fi, ngeen taxawal ma fa, ngeen dooleel ma fa, ngeen nekkal ma fa, ndax newu ma fa, yéen a fa ne. Kàddu yooyu la ma wax.
Ndeysaan, ñu bari lu ngeen seq, ndax des fois ñu dégg leen ci lu ngeen di def, ngeen koy tudd à tout le temps.
Waaw, lu baax lum ñu ji rek. Waaw, ndax nit tamit bu la defalee lu baax, amaana doo rëy ci wala ngay ndamu ci kanamu kenn ci bañ koo wax ci lim la defal ci lu baax. Waaye moom daal, ci li ma mën a wax ci gàttal mooy nit ku baax la, nit ku xam cëru nit la, nit ku am yërmande ci nit la. Waaw, nit ku xam gëddu nit la, te loolu bokk na ci li gën a jafe ci réew mi ñu nekk, ndax réew mi ñu ne léegi ku ne xam ne ni ngor laago la.
Macha Allah, kontaan nañu.
Waaw, jërëjëf. Di ñaanal ki fi jóge nag, Yàlla suñu borom xare ko àjjana te yeexe ñu, ñaanal ko suuf oyof ci kaw, ñaanal ko mu dajee turandoom. Waaw, di ko ñaanal bu baax.